Waa léegi dañ la koy toppee, jar na dugg suuf rondal.
Yaa jar na ko, parce que mandat d'arrêt bi ñu exécuté ko du baax ci moom, humiliation la. Maanaam tey ñu ne jàpp nañ jiw, wala ñu ngi koy recherché. Imaginer sa photo ñu taf ko fu ne, bu dee anglais nga gis wanted, ñu bind ci wanted. Avis de recherche, ñu lay recherché fu ne, ñu gis la, jàpp la, arrêté la devant tout le monde, rawatina bu ñu leen braqué caméra yi. Imaginel ñuy wax ci journaux yi, ñuy wax ci rajo yi, ñuy wax ci télé yi ne mandat d'arrêt international bi ñu exécuté jaarale ko ci Interpol via notice rouge bi, jàpp nañ Madiambal Diagne, mu nekk débat international.
Histoire da koy bind ko.
Histoire da koy bind.
Waay.
Ñu ne leen fugitif la, dafa def wala dañ jàpp ne dafa def, ñu koy topp, rapport moo ko épinglé, mu daw tayle sa famille. Ñu jàpp toute sa famille. Moom mu daw bàyyi leen fa. Keroog maa ngi koy wax, nee naa ñi ko mayoon soxna jéppi nañ ko. Ah waaw, Madiambal. Ñi ko mayoon soxna jéppi nañ ko, bàyyi nañ ko, parce que dafa tayle seen doom ak njabootam dem. Toog fee di bind naan je prépare ma défense. Défense boo xam ne boobu ba léegi mënoo teg dara lu leer, mënoo fee teg tànk, te neewoon nga balaa ñuy exécuter nga ñëw. Nga tayle, pendant ce temps say njaboot ñu ngi souffrir. Kon Madiambal Diagne, ñi ko may soxna ñoom jéppi nañ ko, ñi ko may soxna pare nañ ci moom. Léegi imagine ñu ne Madiambal Diagne dañuy indi suba. Suba ak Madiambal Diagne. Imagine ñu ne Madiambal Diagne la ñu war a déport, moom la ñu war a indi suba. AIBD fees del. Ñuy xaar Madiambal Diagne muy déport. Madiambal wàcce, lu muy wax waa koñ ba?
Jaaxal na ñëpp.
Lan lay wax waa koñ ba? Yaa dawoon yow sax, accepté nga yaa daw, yaakaar ne di nga rëcc. Ñu door mandat d'arrêt international, Interpol jot seen notice rouge, ngeen ne duñ ko exécuter, ngeen ne da ngeen bind Interpol, Interpol ne la je valide, ñu valider, localiser, arrêté, ba pare waxtaan ak kilifa yi pour procéder si li ñuy woowee, n'est-ce pas, extradition. Ñu nangu ñu extrader la, nga wàcc AIBD, looy wax?
Xanaa wuy justice.
Ba pare avocat am ne dañoo bind chambre d'accusation pour lan? Nee nañ si mandat d'arrêt bi amul, n'est-ce pas, nu mu tëddee, maanaam prison bi xam ne buñ ko jàppee foofu lañ ko war a yóbbu. Xam nga, mandat d'arrêt, article 114 code de procédure pénale, si biir mandat bi dañ lay xamal ne nit ki xam ne moom la ñuy wër, dañ koy notifier, dañ koy bind ci biir mandat bi, xamal ne buñ ko jàppee telle prison lañ koy yóbbu. Loolu dañ koy bind ci mandat bi. Xëy na juge d'instruction bi def ko ci parce que nit ki dafa daw génn réew mi.